Asalaamaaleykum mbokki internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme nag ni ñu koy baaxee rek di amalee saa su ne, xam ngeen ne Dakar Buzz moom lépp lu xew ci réew mi rek dañ leen koy daal di indil. Tey nag ki ñu fekk si, sawar nañu lool ci fekk si ko, ndax nag tabaarkàlla bari na lool lu ñuy ànd ak moom, rawatina bésam bi nga xamante ni moo di bésub juddoom, mu del si waat mu koy féetee di sant ki nga xamante ni moo di sëriñam. Kooku mooy kan? Kooku mooy Adji Mass gën ak Pikine gi. Maa ngi nuyu.
Maa ngi lay fay di wax auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Nee naa ko di sant Yàlla, gërëm Seydina Mohamed, sant samay ñaari waajur, sant sama sëriñ bi Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom dini borom Karim ak la am mbégte ak contentement yéen waa Dakar Buzz ba ngeen ñëwee sama bisu anniversaire bi.
Ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Comme ni ko gars yi di waxee rek, bés bu dellu si moom dafa neex, kon nag yoon la ñu féetewaat ko. Lan moo tax nga tàmm ci ay cant, Aji?
Waa weeru koor gi nag surtout, rawatina muy bis bi nga xamante ne nii nee naa ko c'est pas évident nit juddu ci fukki fanu weeru koor gu njëkk nga xamante ni njëggal la ak yërmande, macha Allah. Ci noonu yi tamit ku ne xam na ni man le 8 avril, macha Allah, mooy sama anniversaire. Bis bi tamit di premier jour àjjuma ci bisu koor. Bis bi li mu ëmb dafa bëri, moo tax ma daal ma ne ren moom dama koy féete def ci lu ma mun.
Ñu gis na yaa ngi ci njukkal sëñ Abdou Karim di sa sëriñ, nga fàttali ñu rek yéen relation ngeen am, Mbacke Ball.
Ah, lu dul wax dëgg Yàlla, li nga xam te ni man may taalibe bu dëggu, muy sama sëriñ bu ma mat sëriñ, macha Allah. Mbacke Balla maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér.
Ñu gis ne Mouhamed Niang tey moom moo fi nekk, gis nañu fi tamit Fatou Waré, yéen relation moo am seen diggante?
Ah, Mouhamed Niang moom xam nga ni moom macha Allah, moom la ñëpp bëgg, muy way lu neex, di ma bàkkal sama sëriñ Fallou, di ma bàkkal Cheikh Abdou Karim, macha Allah. Léegi dafa neex bàkk Seydina Muhammad, bàkk mag yu baax yëpp ma jël ko ndax ni ku baax la vraiment. Fatou Waré nag moom ku ne xam na ni diggante ma sëriñ Fallou, keroog ba ma ko woowee ni ko Fatou Waré damay cant Cheikh Abdou Karim, cant sëñ Fallou rek, dafa bàyyi lu mu doon def lépp daal di ñëw, macha Allah.
Aji, mu mel ni bés bi da nga koo pare, gis nañu lekk yi, gis nañu naan yi, waaye surtout sañse yi. Ba pare da nga xaw a stressé wu, dama bëgg nga bàyyee ko ay.
Non, du ma stressé wu, dan ma jox conseil pour ma dal daal.
Nan la jox?
Conseil.
Ku la jox conseil?
Ah, sama kii staff mooy loolu.
Yow nag nga dal ba bés bi passé.
Non, damay dal.
D'accord, mais gis nañu lekk yi, macha Allah, gis nañu naan yi, gis yére yi. Aji, da nga waajal bés bi?
Waajal naa ko, waaye ci noonu tamit moo ko meññang mi tey bu ma ko jëlee loxo ak Ablaye Diop xaas jugu ci muy xaas jëkkëru Sumbulu, ndax nag xool na relation yi ma amal jabaram, muy relation yi nga xamante ni yu dëggu la. Tey boo gisee ni fi Sumbulu ñëwulee sax kenn du lu tax, parce que boo xoolee bés bi daanaka commencement ba fin lépp ci loxoom. Waaye defe naa ni ku wasin même pas 3 mois seeteegoo sax sa yaay doo fi mën a ñëw, loolu moom duñ ko bañal ba dëgg Yàlla. Mais dama koy sant di ko gërëm, boobu ba léegi toogul, taxawul, lekkul, naanul, ndax man xam nga mu xamee ñeg mi ay caaxaan jëlu ko. Mais dama ko wax rek Ablaye Diop xaas ma loolu moom ñoo koy gérer. Les traiteurs yi tamit gis nga, macha Allah, nit ñi laal la. Nee naa la Sénégal dafa toll tembe fi mu ne nii. Man nee naa ko ma sëgg lu ma tegoo ma tegoo ko, parce que laal la mën nga louer chaise yi, louer baas yi, mais nit ñi doo leen louer. Tey boo xoolee ci suba ba ma xëyee laa wàcce kaamil di ci nag, nee naa ko ñaanal samay ñaari nit ñoo xam ne nii dañ fee jóge, nekk lu ma choqué, lu ma jàpp, muy Xaadim Gueye ak Ndey Laam. Ñaanal ci samay ñaari waajur yu dëddu, Yàlla na leen kaamil bi jot fan nekk, ñeneen fa fekk ak ñeneen fa fekk ñëpp, Yàlla jotale ko bépp néew way dawlu. Ñaanal ci tamit sunu bopp, Yàlla yëkkati ñu, yokk ñu, musal ñu ci cat ak làmmiñ, dafa ñu ay ngëreen mboolem juddi bàkk Cheikh Abdou Karim. Ci noonu yi tamit gën a kuréelu xasaayit gi ngoon gi ñëw nañ, macha Allah. Mouhamed Niang mi ngi cant bis bi, sant Yàlla rek laal la fi mu ne.
Da nga laal ku nga xamante ne xam naa ne ku fort ci sa biir xol la, muy Xaadim Gueye, su ma juumul ci tur bi, parce que gis nañu depuis anniversaire bi ba léegi bi nga yéenee kaamil bi, chaque jour nga dugal ko, chaque jour nga dugal ko. Man dama foogoon ne sax yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay. Seen relation lan la aji?
Xaadim Gueye kay nee naa ko laal la, Xaadim Gueye mënu ma ko muñ de. Xaadim Gueye dafa sori ci man. Xaadim Gueye koo xamante ni su ma doon am bis da nga naan déedéet, lu ne lay def, lu ne mu dugg ci. Xaadim Gueye day ànd ak man benn man ci marché yi, mu jékki-jékki xëy dem. Nee naa ko dee kese moo ñu mënoon tàkkale man, loolu leer na ma ne damay jàpp sama nit aussi. Waaw, moo tax tey absence am moom dafa feeñ Absence sama benn sœur dafa feeñ, mooy loolu.
Mais moom lan ngeen bokk yéen ñaar?
Xaadim Gueye, li ñu bokk mënuñu koo séddoo. Xaadim Gueye kooku li ma féete mbokk sa féete ma ko. Xaadim Gueye, Xaadim Gueye laal la, dama koy jooy ba ma koy fekk. Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko. Dinaa la envoyé photo am ngeen dugal ko, ñëpp ñaanal ko. Nit ku baax la moom ndey laam ndeysaan. Tey moo tax bis bi dafa kii, dafa triste si man. Tey nii laa leen mënoon fay, xëy wàcce leen kaamil suñu kër famille Pikine. Wax dëgg Yàlla, yéene leen ci, ñaanal leen, te xam na kaamil bi dina ko fekk fi mu nekk. Xaadim Gueye boo gisee sax xam ne sama genn wàll sax desatu si man, ndax Xaadim Gueye daf ma wàññi carrément.
Yaa ngi fàttaliku kàddu yi ngeen mujj weccante?
Waa, kàddu yi ñu mujj weccante nag, boobu feebar na ba sonn ndeysaan. Mu ni ma sama jabar ji dama koy xewal, xew ma sax mënul dara, dañ koo téye. Xaadim Gueye daal mooy loolu ndeysaan. Benn xaritam bàyyilaat bis yi nga xamante ni dem nañ ba feebar boobu ko doole, mënatuñ ko sax jot. Après ci daanaka jour bi mu doon dem, bàyyilaat paas na ma ko. Non, ba nee suba bàyyilaat paas na ma. Xaadim Gueye dafa ne koo xam ne dafa ma jaxase carrément, waaw.
Waral tout le temps nga koy dugal.
Waaw, dafa sama xarit la, man damay jàpp sama nit.
Ah, ana sëñ bi? Boobaak léegi gisuñu ko.
Ñëpp a ngi fi ci jàmm. La waxal actualité, ñëpp a ngi ci jàmm bi.
Mais gisuñu ko ci xew bi. Boo wootee anniversaire bu mel nii gisuñu borom kër kay, dinañ ko laajte.
Dafa voyage nag.
Mais yéen a ngi si jàmm?
Ah, macha Allah, lu ne def na ko ci, macha Allah.
Ci bés bi.
Waaw, moom Daf may taral fu mu toll, moom la dëkkee ak man.
Dégg naa dafa mën bés. Mais Khady, dégg naa Khady, aji yaa fi annoncé woon us à la poubelle. Aji, xam nga sa jëkkër lu mu ko bëggee, nee na moom dafa bëgg us à la
Dama sonnoo laal la.
Mais loolu lan moo taxoon nga def ko, aji?
Laal la, waxal actualité fi ne tey dañuy cant fi mu ne nii. Wax dëgg Yàlla, tey bisu mbégte la bi.
Mais da nga amoon envie roube rek.
Waaw, ba tey sonn.
Mais yéen a ngi si jàmm quand même, yéen a ngi sëy, yéen a ngi si jàmm.
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Yéen ñaar laax, yéen a ngi.
Waaye laal la, ñëpp a ngi ci jàmm. Laal la, dama sonn, bàyyi moo du tànk. Wax dëgg Yàlla, laal la téere ni ma sponsorisé dafa neex, parce que nee naa ko ba bis bi jotee ba tey, bàyyi Modou kan ma sa taag ma seer ndaak. Nee naa ko réew mii ku nekk dalaa war a delloo njukkal. Nee naa ko artistes yi, mbokke mi, soppe mi, am di jàmm mi, clientèle mi, bàyyi Modou ku ne la teral. Tey mbubb mi nga fekk ma sol nii mooy sama troisième solo. Baye Modou moo sol troisième mbubb mi. Sama premier solo, Pape Sène mi nga xam ne moo nekk sama biir kër fii Nord Foire moo ko ñaw. Deuxième solo bi, ku ne xam na ni Mame Thierno borom Bambilor la jóge, moo ko ñaw. Troisième solo bi, Issa moo ko ñaw. Ma troisième solo bi Issa, waaw, troisième solo Issa bi mooy quatrième solo bi nekkete, bi mooy quatrième solo. Te des na yeneen ñaari yére yoo xamante ni Malick Mboup moo ma ñawal ak Prince Vera bu Scat Urbam, macha Allah. Te nee naa sama dërëm demu ci. Tey boo xoolee lii, nee naa ko may nit ñi jàmm, may nit ñi salaam, waxanteeg ñoom lu baax, defal ñi teeg ñoom lu baax kese moo ma ko may. Wax dëgg Yàlla, Xaadim Gueye daal damaa jaxase laal la.
Mi ngi noonu comme ni nga ko waxee.
Kenn du laal yére yi, billaahi.
Lépp moo koy ñëw.
Waaw, moo tax tey ma ko ci delloo, ma ko ci ñaanal, di ko ci rendre hommage, waaye tamit di delloo njukkal nit ki nga xamante ne nii nee naa ko sama nit la, muy Omaro Gueye. Omaro, fu ma toll laala dama ko war di sant. Omaro damaa bëgg Omaro, moment bu neex bu naqari yépp day ànd ak man. Nee naa réew mi xamuñu ko, ndax li tax xamuñu ko, topp na ay foleem, ay humeuram, ay kafam, ba nga nar cee appuyé wu daal di ko ci takkal étiquette boo xam ne yoru ko. Kenn gënu ko ci réew mi. Xol bu dee Yàlla moom lay fay, du tàdde, kenn du ko puus. Nit ku fonk doomu aadama la, nit ku yëg doomu aadama la. Bis bi laatoo ma commencé la ma woo ni ma: "Maas, loo des lan nga bëgg?" Barke yonent bi, day joxe, day joxe bay xañ boppam. Omaro danaa ko day yëkkati nitam donte ko defaloo ko dara. Waaw, jot na nag, wax dëgg Yàlla, bu lamp yi tàkkee ma am bis tey ma wax loolu. Di gërëm tamit waa Ouest Foire, waa Nord Foire, ndax nag ñëwuma fi rek ñu xatal ma. Précisément kër gi nga xam ne fii laa ko landee, muy ma Fat Thiandoum waral ko. Ah, macha Allah, nekk nit ñu baax ñoom pii, macha Allah, jaajëfal ñëpp ñëpp, ku lim da ngay juum. Ñoom maa bu ndaw, gis nga ñoom nenne, ñoom nday caara, ndey kumba, gis nga nit ma taxawoo, ñoom dadi, macha Allah, kontaan naa daal, vraiment vraiment.
Gannaaw bi nga gërëmee say nit ba pare, lan ngay wax sa borom kër?
Di ko sant, gërëm, sant ñëpp.
Mi ngi noonu aji, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi.
Waa, di sant tamit waa Pikine, gis nga leen tey Lalla, nee naa ko waa Saint-Louis desuñu. Gis nga tant bi, ñu nekk Mbàkke ñi ngi fi tey, ñi nekk Thiès desuñu ginnaaw. Sama compte Wave, Orange Money yëpp daa dem ba nga xam dafa plafonné.
Ndawtal bi, ndawtal.
Billaay, man nit ñi xaw ma lu ma leen lebal, xaw ma ay nit ñoo xam dañ lay gis si TikTok, mu jaral leen ñu lay may ay parfum ak classe ak lépp. Kontaan naa vraiment, sama xol sedd na. Nee naa ko lii dafa neex, ndax nit amul lu dul bisam, amul lu dul sëriñam, amul lu dul feebaram. Tey sa bis jot, say nit ñëw, say mbokk, say soppe, say xarit, say am di jàmm, ku nekk ñëw def une forte mobilisation di la teral seen yéene, seen njàmbaar, seen jëfa, sa jom. C'est pas évident. Laala su ma la waxee sama xol seddul, ndax naa la sama xol sedd na te bàyyi naa leen nag Yàlla nag. Waaye nag di sant sama sëriñ ba li ma ñaanaloon, nee naa ko maa ngi koy gis de, ne woon na ma ci kàttanu Yàlla, incha Allah li nga bëgg rek la la Yàlla di defaral. Macha Allah, ndax nag bëgg naa Cheikh Abdou Karim mbëggeel goo xam ne aduna yëpp xam nañ ko, muy sama sëriñ di dëgg sama sëriñ. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te ànd ak wér. Kontaan naa nag ci ñëpp. Merci.
Aïcha, mi ngi noonu, mbokk internet Dakar Buzz, comme ni ñu leen ko waxee ba tey, ñu ngi jàkkaarloog Mouhamed Niang. Temps yi nag du ma wax ne dafa xew, dañ naan macha Allah, xale yi moom la ñu tàmm. Ah, ñu ngi fii nag tey ci Nord Foire ci anniversaire ki nga xamante ni moo di Adji Mass. Mouhamed, ñu ngi lay nuyu.
Mais maa ngi lay siyaare Lalla, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte ci dajewaat gi ñu daje waaw.
Déggal déggal Adji.
Tëyil tëyil tëyil.
Mouhamed, kaay, dañuy dagg gâteau bi, kaay kaay. Dimbalee ma loolu ngir jëmi Cheikh Abdou Karim, kaay ak kay kay.
Léegi kaa bi lan la nii, kaa bi lan la?
Gâteau bi, gâteau bi laay dagg. Buuse bi damay souffler, c'est 30 ans maintenant, je suis plus une gamine.
Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah, ñëw leen ñu dagg gâteau bi.
Nga ne ñaata, nga ne ñaata?
30 ans, je ne suis plus une gamine. Il est temps que je sauve ma bougie. Mouhamed, kaay, mënoo dem. Macha Allah, waaye Mouhamed, gërëmal ma xaas.
Ndeysaan.
Gërëmal ma sumbulu. Macha Allah, ñooñu nee naa ko nin la def tubaarikàlla, kun ko def nga yeggaayu jaayu def lu pivoté wu. Ñoo la bëgg teg la ci place ndax yaa bëggulu. Mouhamed ñang, nee naa lijjanti nga ba def sa bopp marque, defal sa bopp étiquette di lang. Tubaarikàlla, baax loolu, yiw loolu, yemale ñëpp, am personnalité, jàmm ci yow. Waaye xaas lu ma ko gërëmal doyul ma sumbulu. Billaay walaay, kontaan naa.
Mouhamed, ñu gis la tey ci anniversaire ki nga xamante ne moo di Adji Mass, nga fàttali ñu tuuti rek yan relation ngeen am.
Waaw, Aji, relation bi ma am ak moom, mën naa ne ñëpp moom la ñu am ak moom. Maa ngi ko xamee à travers internet, muy wax lu baax, di yeete ci lu baax, di digle lu baax. Ma xam ko nag, xam ci moom ak taalibe. Dama ko dégg, naw ko, gis ko, gën ko naw. Yàlla dogal it muy sama soppe, di ma bëggee. Ma yàgg am ay vidéo am ak ay nouvelle am ci mu may bàyyi xel, ba Yàlla dogal bis ñu daje, sunu borom boole ñu. Ba ma ko xamee léegi nag rëccu ma ci dara. Ma gis ci moom ak yar, gis ci moom ak taalibe. Te lii mu woote tey wane na ndax anniversaire baaxoo nañu di ko defee neneen. Kon tey bu ko wootee nii di ci sant sëriñam sëñ Fallou, di ci delloo njukkal sëñ Abdou Karim, mënuñu lu dul di ko ñaanal, di ko jaajëfal.
Mi ngi noonu, mu nekk xale, macha Allah, moom tamit mi ngi ci yoonam. Yan conseil nga koy jox ci li des ci carrière am?
Waaw, xanaa di ko li ñuy soññ suñu bopp rek, moom la ñu koy soññ, mooy ndaw moom ku ne xam na ni boo ci tolloo seytaane da lay soxla, sunu borom soxla la. Jaam bi nag yaakaar naa fi muy toll ba ni muy ràññee, ni muy xamee, warta jaawale seytaane ak sunu borom. Kon dellu ci Yàlla, jox sunu borom àqam moo war ci bépp ndaw. Loolu soññ gi ma koy soññ, sama bopp laa ci jiital, jiital ci ñëpp. Kon nañu bàyyi xel suñu borom comme nii mu ko defee, ndax ñu bari dañ naan weer wi weeru promotion la, waaye weer la woo xam ni nit da cee war a jàngee, nit da cee war a delluwaat ci sunu borom. Ndax boo ci nekkee ba ngoor ci ay yiw, ngoor ci ay ngëneel, waroo ko yàq. Da ngay gis ku ci dajale ay ngëneel ak yiw, weer wii di ñëwaat mu yàq lépp. Rëkk waay, Yàlla bum ñu dal, Yàlla nañu ci sunu borom musal. Loolu daal laay wax ndaw ñëpp, mooy li ñuy profité ci weer wi di ko ci am ci ay yiw ak ngëneel, ngalawaay buñ ko yàq. Nañ ko sàmm, nañ ko sàmm ba keroog suñu borom di ñu woo ci jëmmi boppam ji. Ndax bu ñu demee Bu ñuy dem yóbbu dara, waaw.
Ñu jëm ci 17 avril, Mouhamed, lan ngay waajal?
Waaw, di waaj lu rëy nag, ndax man ku ma xam xam ma Serigne Béthio jàmbaay Serigne Saliou ji, ci moom la ma àdduna sépp xamee. Tey nag ñu koy delloo njukkal, di ko rendre hommage ci diggam ak Serigne Saliou, seen daje boobu nga xam ne daje woon nañ ko fële ca Taset ci en 1946. Daje bi nga xam ne moo waral lépp tey, lépp li xew ci diggante cantaakoon nag, diggante Serigne Saliou ak Cheikh Béthio, mi ngi xewee ci bis boobu. Feek 3 fan incha Allah, dimanche 18h, na soppe yëpp xaar, dinañ génne loo xam ni Mohamed Niang daan na génn, waaye bii yoon dana génn feneen.
Dafa nar a ala daw.
Waaw, bii yoon dana ala daw. Mais may invité ñëpp nag incha Allah, sama soppe yëpp, 17 avril fële ca Mbour, ndax sëñ Saliou ndigal mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikh Béthio, waxuma la warteef gi nga xam ne moo ma war sama digg ak moom, waaye daf ma invité, invité samay xarit, invité samay mbokk. Kon maa ngi woo soppe yëpp, maa ngi woo sama xarit yëpp, nañu ñëw dem Mbuur ànd ak moom santale ko Serigne Saliou Mbacké ci daje boobu Cheikh Béthio daje woon ak Serigne Saliou.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf Lalla.
Jërëjëf Mouhamed nag ñu.